Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba.
Seen web TV bi di alazhartouba.com.
Ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com.
Ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, continent bu ngeen mën a nekk.
Ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq te di leen balu àq.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, waaye ci at mu bees bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal si, ñu ngi leen ciy ñaanal.
Te di leen xamal ne mbooleem équipe bi nga xam ne ñooy liggéey alazhartouba.com, ñu ngi leen di souhaiter bonne et heureuse année.
Leen souhaiter bonne et heureuse année 2013, ndax xam ngeen ne màggal gi tey dafa tase ak ndeeteel at mi.
Ñu ngi leen di ñaanal màggal 2013 jàmm.
Ñoo ngi leen di siyaare ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk tey, mu di 18 safar.
Kon ñu ngi leen di souhaiter bonne et heureuse année 2013, di leen ñaanal itam màggaluk jàmm.
Ñëpp ñoo xam ne ñu ngi nekk alazhartouba.com, moo xam ñuy bind lañu, moo xam ñuy monte lañu, moo xam ñuy wax lañu, wala caméraman yi, réalisateur yi, ñoom ñëpp fa tabarakallahu, ñu ngi leen di souhaiter ñaanu jàmm ak salaam ci màggal ak Touba bii nga xam ne ci la ñu nekk tey, di ñaan lépp lu ci jële, Yàlla na Yàlla defal na ko muy ndam lu kawee sunu njort bi jaay sidil.
Di leen ñaan yéen ñëpp nag ngeen abonné ci site bi. Ni ngeen di abonné toujours, ma wax leen ko, yomb na. Fii ma teg sama loxo rek, foofu ngeen di clic, daal di bind seen email adresse ak seen password, daal di abonné.
Dama leen di tàggoo rek ci waxi Xaadim Rasul ji nga xam ne mi ngi ko wax ne wajal ijal ruju'i ila xawmi saadatana wa tak wal tak fi naa yow ma jamxil xalxi niiraana. Ñi ngi leen di ñaanal màggal 2013 jàmm.
Di leen dellu di leen ñaanal atum jàmm, incha Allahu taala. Leen dig daje beneen yoon, incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.